Laman ɓoona waɗura fi min won serel fi yubidi koyuɗa ay ɗeha paguta yin Philippe Gina nak yeewo pagura mi yakarte wona dalay ɗeha ɓona dal ɓona yerro micro fo won ye nga xam ni da haladu di organisation e ndogey MDM.
Waaw, ase mina woɗo ɓo geb yala ɓele ɓaxa kukoy mina bala ɓo geb akka temi ko bola en bal a ɗon ayto de ye fam yen gollute ɗon wona e haal gina ɗon golla a ɓoyi ɓigoy ginna ɓigoy famma pot à pot ɗon pagotere aussi ɗon aylude wotara ɗon pangi mara ɗe Philippe Gina ɓo content no ɓo gërmutono ɓo noon santoyron bu baax ɓo dalluton a jamma nek ɗon ɓo ero gërmuro ɓo noon santoron mais ɓo da loxo dalataron nek loxo ubbite porte tout pour dala dalantaron ɗon golla a loxos. Wassalam.
Mbooloo mi, salaamaaleykum askanu Morolan. Man maa ngi tudd Mamadou Tine, chargé de la communication du mouvement MDM, Mouvement pour le développement de Morolan. Waa tey nag, le 1er mai, le mouvement MDM da cee am xew-xew bu ni mel, maanaam don de ndogu boo xamante ni première édition bi jàll na daawaati jéeg. Deuxième édition bi mooy ren ji, ñu fas yéene ko décentraliser comme niñ koy defee. Ba tax na loolu moo ñu indi tey ci suñu dëkkandoo yi, maanaam Lukus Joora. Fa la ñu amee woon tey 1er mai suñu deuxième édition don de ndogu, comme niñ koy faral di amalee chaque at. Kon rek bii mooy suñu deuxième année, di ci am mbégte, di ci am satisfaction bu baax a baax. Waañ bi, bon, mention spéciale. Waaw, waañ bi mention spéciale d'abord laay wax waa dëkk bi, parce que vraiment ñëw nañu suba depuis 7 heures du matin, ñoom accueillir nañu te it génn nañu en masse, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yëf yi daal jël nañ ko, tenir ko en main comme seen yëfu bopp. Kon rek ñun dañuy am contentement rek, xam nga, vraiment ci ay simili rek dañuy xaar waxtu bi jot, bu ko defee MDM li mu sëkk ak population Morolan.
Di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di am mbégte ak kontaante aussi tamit. Waa Morolan TV ak beneen chaîne bi ñëw teewe fii si don de ndogu bu MDM bi quoi. Dafa doon affaire bu noble boo xamante ni defe naa musul am si Morolan, à part 3 ans yi wala 2 ans yi la ñuy wax quoi. Tey jii nag dafa nekk, dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ni dañoo nekk si Morolan pour développer ko, nekkuñu pour yàq ou bien nekkuñu pour def leneen ak leneen. Non, non, dañu jóg pour développer Morolan. Développement bi mooy lan? Mooy ñun ñëpp ñu jàpp, képp kuy jeune ak képp koo xamante ni aussi tamit yow da nga bëgg a développer Morolan rek, da nga si war a taxaw aussi tamit ñu jàpp. Ñu dugg si ñu ñëw tamit bokk si MDM bi quoi, parce que MDM bi instant yii nii, comme ni ko Saliou di waxee à chaque fois rek, man dama koy répéter rek à chaque fois, am na kii mais amul xaare quoi. Kon instant bii nii, tey jii nii, bépp jeune war na si gis boppam ba ñëw adhéré wu si.
Maa ngi tudd Ndeye Sophie Diène, chargé communauté d'organisation. Saliou Mbengue mooy suñu président, man maa topp ci kiiwam. Ñii ñii yëpp ci membre d'organisation bi la ñu bokk. En fait, tey organisation bi, ñun ñii ñëpp, comme ñi sol t-shirt ak ñu kiiwul yëpp, ci kii bi la, ci waañ bi la ñu nekk. Ñii ñooy togg togg yi, am na ñoo xamante ni tamit ñoom ñooy servir spécialement pour kii bi, pain yeeg mburu yeeg ak kii bi, café bi.
Waaw, Maguette Seck laa tudd, dëkk Luxus Dior bi ngeen nekk tey, di surveillant ci CM lycée Morolan bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu seen initiative bi, di jëkkee nuyoo bi ginnaaw bi ma nuyoo kilifa mbir mi muy mouvement MDM, di saa di nekk ci boppu mouvement bi, parce que dama naan ñoom ñoo waral bis bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii ñu sumb nii mooy te développement Morolan tax leen ñu jóg, Yàlla jëmale ko ci kanam, ñu yàgg di ko def ci yeneen ci dëkk bi ak yeneen dëkk.
Yi wër tundu Morolan, di profiter di nuyuwaale samay mbokk yi fi teew, di Daniel Mbaye, di Mohamed Fall ak ñeneen ñi ci nekk yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay. Ñi ngi leen di dalal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a kàttanal. Lii ngeen li leen tax a daje fii aussi, Yàlla defal leen ci, defal ñu ci ñun ñëpp ndam. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu initiative bii rek, di wax, di lancer jeunesse bi, maanaam di leen wax ni rek ñu gën a góorgóorlu, parce que dama koy wax, duma ko nëbbu fenn, Morolan tey dafa nekk ci crise, te crise bi fi nekk nii, yaakaar naa ni jeunesse bi rek moo ko mën a defar. Te pour mu defaru, maanaam dañuy am jeunesse boo xamante ni benn bopp lay doon, benn bopp, bokk di yëkkatandoo, di dóorandoo. Loolu daal la ñuy lancer jeunesse bi, di leen wax ni daal bu ñu mës a décourager, nañ jàpp ni rek combat bi du yomb, mais buñ ci jàppee rek, yàgg dajaloo, yàgg waxtaan, incha Allah solution développement Morolan dina mës a am. Di encore remercier ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a kàttanal. Loolu daal la ñu amoon kàddu yi ñuy sànni, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum waa Morolan TV, salaamaaleykum waa Luxus Diora, salaamaaleykum aussi waa mouvement MDM, ak salaamaaleykum Mohamed Fall, responsable Pastef. Man la Daniel Mbaye, opérateur économique, en même temps responsable parti Rewmi au niveau de la commune de Morolan et aussi porte-parole du parti Rewmi au niveau du département de Tivaouane. Maa ngi gërëm ñëpp ñi fi teew tey. Dañoo ñëw tey wuyu si suñu rakk, suñu xarit di Sadi bi diriger mouvement MDM au niveau de Morolan. Ma ànd ak sama délégation, ñoom Sëñ Seck, ñoom El Hadj Ciss, ñoom Ndiaye Faye, ñu gunge ma ci xew-xew bi nga xamante ni samay rakk di samay xarit ñoo ma ci invité tey. Mu doon initiative bu rafet, muy ab ndogu bu ñu organiser jëmle ko population wu Luxus Diora. Mu doon loo xamante dinaa leen ci gërëm, sant leen, ndaxte ay ndaw yu am taxawaay lañu ci biir goxu Morolan, te loolu la ñu soxla ci bépp jeune, nga am engagement jëmee ko ci sa village. Te loolu la ñoom Sadi def tey. Mu doon loo xamante tey lu raar la ci jamono bi ñu nekk, muy bénévolat. Bénévolat dafa nekk loo xamante ni tey c'est devenu un denrée très rare, parce que yombul, lu metti la. Se faire don de soi, se sacrifier pour les autres, c'est pas donné à tout le monde. Te booy yi loolu lañ def. Kon Sadi, ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal suñu Borom mi yore fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla kattanal leen, Yàlla yokk leen ba dërëm boo leen ci def tey, Yàlla ful ko ba mu doon ay millions. Te initiative bi aussi ngeen def ko ay ati at, lépp loolu ci séentu itam, Yàlla defal leen ko, ndaxte wone ngeen seen taxawaay ci goxu Morolan, wone ngeen seen taxawaay tey ci Luxus Diora. Ñu leen di ñaax aussi ngeen gën a yokk seen taxawaay, ndaxte Morolan bii tey am naa yàqin ni des jeunes comme vous ñoo ko mën a defar. Te jeunesse bi génneewuma ci sama bopp, ndaxte suñ ne développement, énergie la soxla, te leneen énergie jeunesse bee ko yor. Kon yéen tey da ngeen am cër bu rëy ci tey lu jëm ci développement Morolan. Te des fois j'ai le cœur meurtri su ma duggee biir Morolan par rapport ak suñu niveau de sous-développement, par rapport ak école française. Bokk na Morolan, bokk na ci gox yi njëkk am école française au Sénégal. Mais li ñu manqué woon mooy li ñu Yàlla commencé indil, mooy une jeunesse engagée, une jeunesse dévouée pour la cause de son terroir. Bokk nañ ci gox yu njëkk am intellectuel au Sénégal, mais manque d'engagement politique, manque d'engagement social moo nu indil sous-développement bu metti bi. Su ñu demee ba la jeunesse est consciente de cette situation-là, la jeunesse se retrousse les manches pour taxaw Pour vraiment relever les défis du développement de Mont-Rolland. Kon du ñu dem mën lu dul fu ñu jeune Mont-Rolland de foo ci développement, ñu fekk si ko ak foo munti bokk. Ndaxte tey dama ñëw fii fekk fi sama rakk Mohamed Fall, te Yàlla dogal na Pastef la nekk. Ñun à Mont-Rolland amuñu problème contradiction yooyu, parce que fii ñun ñëpp dañoo jóg pour defar suñuy dëkk. Ñun ñëpp dañoo taxaw am engagement pour luy relever défi développement Mont-Rolland. Nit ñi mun nañu bokk bañ a bokk yoon wi, mais bëgg-bëgg bi benn la, jubluwaay bi benn la. Heureusement pour nous, on est conscient de ça. Avant la politique, on est d'abord des parents. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xëy na Yàlla mooy dogal ku ci nekk am ci néeg boo bokk, mais néeg yëpp ci kër la bokk, te kër gi Mont-Rolland la tudd. Te honnêtement, on est conscient de ça. Moo tax vraiment may rafetlu présence su sama rak di Mohamed Fall, di jeune bu am engagement, jeune bu am détermination, jeune bu am taxawaay ci lu jëm ci développement Mont-Rolland. Sadi itam mel noonu, te am yeneen jeunes yu nekk ci yeneen parti mel noonu aussi, am yeneen jeunes yu nekk ci yeneen corporation, ñi nekk ci médias yi, ñoom Oumar Ciss, tey ñu ngi bay seen waar itam, teew nañ fi tey ci li ñuy indi seen participation ci waar bi. Loolu moo tax demain j'ai vraiment confiance sur l'avenir du Ndutt, parce que vraiment j'ai vu que la jeunesse a su comprendre les véritables enjeux du développement, ñu retrousser les manches pour ñëpp, ñun ñëpp ñu joxante loxo pour vraiment porter le développement du Ndutt, et sans arrière-pensée, sans rancœur itam, ñu bokk ndey, bokk baay, bokk jubluwaay pour defaraat suñu dëkk. Vraiment kontaan naa ci li ma fi teew tey, vraiment ci sama wetu rakk, jàppale leen, dooleel leen pour seen journée bi soit une réussite totale. Kon Sadi, ñu ngi leen di dénk suñu Borom, ñu ngi leen di dénk suñu Borom, Yàlla taxawu la, Yàlla taxawu waa MDM ba lépp loo leen yaakaar ci biir Ndutt, Yàlla may leen ko. Yàlla gën leen yokk ay responsabilité ci seen bérébu liggéeyukaay yi, Yàlla gën leen yokk ay responsabilité ci biir Ndutt. Ngeen xam ne Ndutt suñu Ndutt la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy musulman, muy catholique. Wax naa ko fi sànq, Ndutt bii diine bee fi, mboq bee fi jiitu diine bi, te séeréer dëgg mboq la gën a fonk diine. Kon gisuma lu mun a tax ñun tey ñu am problème diggante jullit ak catholique wala diggante parti PS, PDS, Rewmi, Pastef. Loolu am naa yaqin ni du mus a am fii Mont-Rolland, parce que on a une jeunesse consciente. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak te yàggaayu kaddu yi, bés bee ko laaj.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, nuyu képp ku fi teew, mboolem jullit ak chrétien, notable yi ci dëkk bi, di njëkkee nuyoo ci président mouvement MDM mi nga xamante ni moo waral bés bi ak équipe am. Di nuyu itam képp ku ñu invité ci bés bi, ginnaaw si président MDM ma ci teg Daniel Mbaye nga xamante ni mooy coordonnateur Rewmi au niveau de Mont-Rolland. Di jàllale nuyoo bi ci gépp ndaw gu fi teew ngir jëmmal bés bi. Maanaa ak dayo bés bi nag, ci ñun ñiy woor, ñoo ngi ci 10 fanu njëggal yi, te Yàlla na nu Yàlla defal njëggal. Te jàpp naa ne li tax ñu koy def it, sàkku njëggal sunu Borom moo tax ñu di ko def, ndax lii ak jaamu Yàlla la goo xamante ni kenn mënu koo natt. Jaamu Yàlla nag bu taxawee te ndaw di ko def, lu nu war a soññ la, ndax boo tolloo ci sag ndaw mën na am lu bari luy àdduna yóbbu la, waaye bu Yàlla delloo si sa xel ba may la xelub nga am loo cërale sunu Borom, loolu lu nu war a encourager la, te lu nu war a ñaaxee ndaw mi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal, mooy le mouvement MDM ak ñi topp seen ginnaaw. Donc Yàlla na njéggal bi ñu yaakaar ci 10 fan yi ñu toll, Yàlla na njéggal googu ñëw ci képp ku ne ci dëkk bi. Yàlla na jéggal googu it ñëw ci képp kuy ndaw te ngay jàppale lii te ngay rafetlu initiative bi. Ma bokk ca ñooña nag. Samay kàddu du fësee lool ci côté politique, ndax tolluwaay jamono beek ak li nu fi indi moo jàpp naa ne moo gën a rëy lool. Waaye dafa am leneen loo xamante ni sama frère Daniel wax na ko sànq, mu tuuse ma lool te damay àbbu ay kàddoom tuuti. Mooy que ne dañoo bokk dénominateur commun. Mooy bu tubaab ne dénominateur commun, mooy loo xamante ni ñun ñëpp ko bokk, moo ñu war a boole. Te képp kuy defar sag moroom wala sag naatangoo di bëgg defar, jàpp naa ne li ngeen bokk mooy defar. Mo wa imma ngeen wuute defarin wa nag, loola itam seeni wuute la, waaye Fa ngeen la ngeen bokk mooy defar, te jàpp naa ne bu ñu defar boolee rek, kon leneen xajut suñu diggante. Moo xam diine la, moo xam wuute dëkk la, ndax loolu moom ci biir kër sax, ña fa dëkk ci bokk famille, bokkuñu néeg, dañoo bokk kër rek, ni mu ko waxee sànq. Te loolu lu am solo la, àdduna noonu la bindoo. Donc buñ dee jafandu ci loolu, jàpp ne moo sunu cëslaa rek, dara du ñu boole, mooy baatuk defar ga ñu boole rek, moom moo ñuy boole. Te saa yu taxawee rek, nañ ñëpp ku ci nekk li nga am looy defar rek, na nga ko indi teg. Boobaa dina xam nan la ñuy defar, ñu xool nan lay gën a yembe rek, ñu defaree ko noonu. Te lii dafay dugg ci cadre defar googu. Bu weesoo loolu nag, bu ci politique jotee nag, donc politique nag mooy l'art de gouverner la cité, waaye nan la ñuy defaree mbiri société bi. Te loolu day baatu defar da daal di ñëw rek taxaw. Kon lépp lu nuy wuutale luy fànk defar googu rek, nan ko moytu. Lépp lu nuy dajale loo xam ne day bu defar googu taxawee itam ñu mën ko am ci amin bu baax it, nañ ko gën a taxaw. Donc di wax dëgg Yàlla, rafetlu initiative bi, di jaajëfal képp ku fi teew, di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko initié. Di ñaan yaay Yàlla itam mu dollu ñu jéggal. Itam ñaan gi ñuy def, nga xamante ni ci weeru koor gi lan gën a am yaakaar ñi buñ ko fi defee mu gën a nangu. Yàlla na Yàlla lu waaye di ñaan ci bésu tey gi rek, Yàlla nangul ñu ñaan googu, defal li sutura, te itam mu nekk yëfu ñëpp. Ba ko MDM taxawalee, MDM du am, amul ñu ko moom. MDM pour le développement de Mont-Rolland, képp ku dëkk Mont-Rolland rek, yow ci nga bokk. Donc moo xam da ngaa tudd politicien, moo xam da ngaa tudd homme religieux, moo xam ak loo mën a doon lu ne, MDM dafa yow da nga cee bokk. Kon fu MDM wootee rek, yow yaa ca war a jiitu. Président bi sax day nekk ay archive naan diwa nekkoon président bi ay jamono wala ay at, les années 2000, les années 2021, nga xamante lu ñuy fàttali mooy loo xam ne dafay nekk sax fi. Donc ma koy ñaanal, ma koy ñaan suñu Borom ci waxtu yi ñu nekk nii, di sant képp ku fi teew, di yemale kàddu yi foofu. Donc merci encore une fois Daniel et le président Sadi avec l'équipe du mouvement MDM. Jaajëf.
Asalaamaaleykum waa Mont-Rolland, asalaamaaleykum waa Mont-Rolland TV, asalaamaaleykum aussi bon yéen ñi teew fii yëpp. Bon, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam. Omar it maa ngi lay fay bu baax a baax sa nuyoo. Waa di rafetlu aussi seen teewaay bi yëpp. Waa di wax ne man la Sadi Diène, le président du mouvement MDM, le mouvement pour le développement de Mont-Rolland. Waaw, bu ngeen xoolee tey, bon, bés bi, bon, daanaka daté nañ ko comme ni nga ko waxee, le 1er muy mai, muy bésu tey jii nii nga xamante ni muy deuxième édition don de ndogu ba nga xamante ni tey mouvement MDM da koy amal chaque weeru koor. Waaw, ndaxte première journée bi def nañ ko Njaay Bopp. Bon, mu am une réussite totale, ndaxte la ñu bëggoon am nañ ko, mooy ñëpp ñëw bokkandoo ñun ensemble, ñu partagé ndoo ndogu bi, te réussite nañ loolu. Kon loolu it ñu ngi si am contentement bu baax. Bii nag nekk deuxième édition bi, parce que normalement sax daaw la woon, waaye ak pandémie bi, coronavirus bi taxoon na ba mesures yëpp réunir woon pour ñu mën koo amal. Waaw, léegi ren nag Yàlla dogal na tamit, wax dëgg Yàlla, am na benn loo xamante ne tey jii nii tey am na benn changement. Su ma waxee changement mooy que ni tey Yàlla dogal na ba daal, bon, yenn mesures yëpp wàññeeku na. Bon, ñu war a tamit respecter mesures de barrières yi, taxul tamit ñu bàyyeeku ci loolu lañ nekk. Moo waral bésu tey bi aussi. Boo ngeen xoolee tamit, defe naa mbooloo mi fi teew yëpp, ku nekk mu ngi yor masque am. Bon, ñu ngi respecter aussi mesures barrières yi comme niñ ko waxee, sol ay gants pour rek rien que tamit mën a warloog mesures yooyu noonu. Nekk na loo xam ne daf ñoo war aussi en tant que président tey jii nii ñu dox si loolu.
Lan moo la motiver pour ngay def
Waaw, don de ndogu bi, boo xoolee, bon, mouvement MDM yëpp tey jii nii tey, boo ma laajee lan moo ñu motiver tey ba ñu war a mën a def ndogu bi, dañoo xam ni que de un, Yàlla moo ko njëkk santaane ba pare, parce que weer bi nekk na weeru ngëneel, nekk na weer boo xam te ne tey jii nii tey Yàlla weeru spécial la, mën naa ko wax. Lu ci waay def rek, Yàlla moo yor fay. Kon Yàlla mi yor fay it, ñun dañuy ñaan it Yàlla na Yàlla fay te ñun ñëpp ñu bokk yiw bi. Waaw, ba tax na it loolu moo waral tey jii nii ñu taamu si lu mel ni weeru koor pour def tey jii nii social boobu noonu. Ndaxte bañ koy débuté it, comme ni ma ko waxee, ay jeunes lañu, jeunes yoo xamante ni tey dañoo engagé wu, jeunes yoo xamante ni Mont-Rolland moo doon ñor, jeunes yoo xamante ni tey lépp la nga xamante ni tey dina mën a tax tey Mont-Rolland dem ca kanam rek, ñoom ñu ngi ci. Rawatina nag social bi ñuy def nii.
Parce que dañoo gëm ni que tey la ñu yor, mu néew mu bari, comme na ma ko faral di waxee rek, war nañ ko mën a partager ak suñuy mbokk yi. Te ñun tey jii nii suñuy mbokk ñan la? Mooy waa Morolan, sans exception, amul xaaj ak seen. Kon loolu moo waral tey di nii ñu am suñu amal suñu journée bi nii tey, rien que rek pour tey ñu partager ndoo nit ñi la nga xamante ne tey jii nii as Yàlla may nañ ko as tuut. Waaw, daanaka boo xoolee nii lay demee. Bon, journée bi dañuy nekk fii defar lépp, bu ngoon si jotee, incha Allahu rabbi, bu heure dog bi jotee rek, ñun ñëpp ñu dogandoo ensemble. Ñun loolu lañ si jublu. Te it le di wane tamit le bon exemple, ñu xam ne carrément lii moo ñuy war, muy ñun ak ñeneen képp ka nga xamante ne tey rek Morolan ñor na la, lii moo la war. Mooy la nga xamante ne tey day boole nit, la nga xamante ne tey day dox si social, la nga xamante ne tamit dimbalante rek a tax a jóg te Yàlla tax nag. Voilà, loolu daal moo ñu war.
Defee ko Njaay ba pare ngeen choisir Luxus. Lan moo la inspiré pour nga mën a partager leen ci biir village?
Waaw, daanaka comme mouvement MDM la ñu wax, Mouvement pour le développement de Morolan. Defe naa Morolan boo xoolee tey dafa composé 18 villages. Waaw, léegi ñu fas yéene daf it chaque weeru koor am benn village bu ñu ciblé. Su ko defee it ñu organiser ko fa lu mel ni ndogu. Waaw, bu daawati jéeg Njaay bopp la woon, bu ren bi nii nekk Luxus. Ñu ngi ñaan Yàlla it bu déwén nekk feneen. Voilà, ba ainsi de suite ba 18 villages yëpp mat ci, sans exception it. Comme ni ma ko waxee it, affaire de social la. Kon defe naa ni tamit ñëpp ko bokk, comme Morolan ni ñu ko bokkee, nga xam te ne tey dafa am di bon Morolan, comme ni ma ko mën a waxee, mooy tey jii nii dafa am ay chrétiens, am ay musulmans. Bon, am na loo xamante ne yemuñu ci ndogu kese, ndax it suñu mbokk chrétiens yi tamit am na journée boo xamante ne tey jii nii war nañ fa ko fa mën a def aussi, parce que yëfi ñëpp la, lu ñëpp bokk nag. Waaw, dañ koy peccoo rek, ku nekk gis sa bopp daal.
Ku ne maye ndogu xam ni maanaam doole, il faut nga am doole wala am ñu la jàppale. Journée bi tey boo joxee ñam bi, initiative MDM la, ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Waaw, ñi nekk si ginnaaw nag, li ma si mën a wax rek mooy mbooloo mooy doole, comme li ñuy faral di wax. Man tey président la, dañ maa jiital rek, mais dafa am ñoo xamante ne tey dañoo topp sama ginnaaw, ay nit ñu engagé nag. Loolu li koy waral lépp mooy nit ñoo xamante ne tey dañoo pare pour defal seen dëkk te Yàlla tax. Loolu dong moo nekk suñu ginnaaw, mais du leneen. Moo tax dañuy boole suñu ressource, lépp lu ñu am dañ koy boole. Suñ ko boolee rek, dañu gëm ni que dina am benn poids. Yow boo xoolee lii tey, nga xam ne lii financement la, xaalis da koy def, mais it dañ di ay jeunes yu engagé yoo xam ne, comme ni ma ko waxee rek, moo tax ñun loolu du problème si ñun. Pour ñun li nga xamante ne tey jii nii mooy problème si ñun rek, nu ñuy fexe ba def ba nit ñi doon benn rek. Mais problème financement moom dafa naa nekk na loo xamante ne tey jii nii gëm nañ ne ñun lu ñu song rek dañ koy daan, parce que dañoo engagé, dañoo gëm suñu bopp si côté boobu noonu. Voilà, loolu la. Bon, li may tàggatoo rek, xanaa di leen gërëm. Waaw, waa AGM TV, waa Morolan TV, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waa di gërëm aussi waa mouvement MDM ñëpp. Waaw, amul xaaj ak seen, ci kaw ba suuf, ak képp koo xam te ne tamit teew nga fii nii tey. Képp defe naa boo xoolee tey jotaay bi tey, nga xam ne tey Morolan yëpp a fi daje, ndaxte nit ñëpp ñi ñëw nañu. Kon nit ñi ñëw nañu wuy suñu ci li ñu woote. Kon franchement aussi maa ngi gërëm képp koo xamante ne teew nga fi, fas yéene ndogandoog ñun. Maa ngi lay sant di la gërëm ci sa déplacement, di wax ni loolu lañ si jublu woon. Voilà, yéen aussi, bon, maa ngi leen di gërëm daal, di leen sant en tout cas. Waaw, di wax ne macha Allah, kontaan naa ci yéen bu baax a baax.